Lay masaw. Donc gis nga, c'est un peu difficile, c'est un peu difficile, c'est un peu difficile par rapport ak li nga xamante ne moom mooy daal les premières réactions. Yaakaar naa ni tous les artistes sont là, tous les artistes sont là. Ñoom tamit ñëw tamit daal di ma jàll, ma jàll. Taalibe Sëñ Saliou bi, maa ngi lay ziar. Yow moom mënoo ma ñàkk may loolu. Maa ngi lay masawu liñ bokk. Waaw, sa réaction par rapport ak lii.
Waaw, xanaa réaction découragement, waaye sant Yàlla, sant Yàlla, ndax ki fi jógee mate na li fi teew. Waaye nag na àdduna bi yëpp bàyyi xel si lenn: am na lu mu jooy ba dem.
Dëgg la.
Am na lu mu jooy ba dem. Nañ fexe kenn ku nekk jël si leçon.
La moo tax artistes yéen ni ngi du leen comprendre seen ay peines yi ngeen di sentir?
Waaw, parce que nit ñi folklore bi lañ ciy gis, waaye am na leçon bu am solo bi dem si biir, ndax gars yi bàyyi xel. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Ndeysaan, gis nga artistes yi, ndeysaan, ñoom ñëpp ndeysaan dañuy am sax peine pour joxe seen réaction ci li nga xamante ne situation bi ni mel. Waaye ñu force rek, ndax mënta ñàkk aussi ñu jël certaines réactions ci ñi nga xamante ne moom mooy daal ñoom célébrité yi fi teew. Donc mi ngi noonu, dégg ngeen ba léegi baatu laa ilaaha illallah bi mi ngi noonu di wéy di am ba léegi. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen na gis ngeen. Monsieur le ministre Amadou Ba, monsieur le ministre Amadou Ba moom tamit ndeysaan. Ah, maa ngi jégalu. Paasan, Paasan. Dégg ji masaw, maa lay masaw jàmbaar, maa lay masaw jàmbaar ci liñ bokk.
Waaw.
Waaw, maa ngi jégalu sax xumaan, maa ngi jégalu, damaa xaw a sonn. Xumaan, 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 en tant que artiste, ban sentiment nga am actuellement?
Bon, xam nga rek, jouru dëj moom jouru naqar la, on peut pas beaucoup parler. Donc ñu ngi koy ñaanal rek fi mu tëdd, di ko xam nga yónnee le maximum de prière. Ñu mënut a ñëw sax, comme ni mu ko waxee woon, nañ ko defal ñaari rakka, ñaari rakka, taril ko si 11 xul walaaw, waaw, ngir gunge ko.
Les artistes, souvent sénégalais dañuy mal pour comprendre li ngeen di yëg, li ngeen di sentir. Dañuy jaawale artiste bi ak homme de scène.
C'est un jour comme les autres rek. Donc xam nga doo mun a wax wax ju bëri, mais je pense que képp ku am benn personne bu connu bu la jegee bu làqu, sentiment boobu la ñu am tamit quoi. Donc yéen tamit maa ngi leen di koy jaal tout le monde de l'art quoi. Jaajëf.
Merci beaucoup. Gatman Xuman moom tamit di artiste rappeur, moom tamit nekk ci. Kaay, kaay, kaay. Maa ngi taxaw ak sama grand frère Alaaji Asma ñaari baat. Noo din maa lay mas.
Ñoo far, ñoo far, jégal ma ko rek.
Noo dundee mbir mi?
Rek, baal ma ko rek.
Jaajëf, jaajëf. Aja, mi ngi noonu, ñu ñëw mu.
Waaw, maanaam jaal gi dañ koy jaalewaat waa Sénégal yëpp, parce que naqar gi ñun waa Sénégal ñëpp ñoo ko bokk. Et donc tey aujourd'hui def nañ li nga xamante ni moom la ñu waroon def, mooy suñ mbokku jullit génn, nga xam ne dañ ko xamoon ci liggéey, nekk ay collègues ci liggéey bu rafet, mu def ko ak ñun. Ñoo koy ñaanal fa mu jëm gënul ko fi mu jugee. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def jàmm.
Souvent yéen artistes yi, sénégalais di leen yéex a comprendre par rapport ak seen ay sentiments yi ngeen di yëg, loo xam te c'est hors caméra.
Waaw, mais loolu day nekk loo xamante ni on va retourner cette question à la population sénégalaise wala à la population du monde. Mais pourquoi ils veulent pas comprendre les artistes? Ça, c'est une question qu'on va leur retourner. Et donc voilà, àddina noonu la doxee, ku ci nekk tamit ak sa compréhension, mais sant Yàlla, waaw, sant Yàlla. Ñu leen di masawu yéen ñëpp, parce que naqar gi ñun ñëpp ñoo ko bokk et que Halima, Sénégal ñëpp lañ koy jaalee. Je vous remercie. Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Mi ngi noonu, yaakaar naa ni ba léegi seede yi benn la, naqar bi benn la. Donc di ko ñaanal rek suñu borom yërëm ko. Ñi taxaw ak le grand Awadi, maa lay ziar, di la masawu, grand frère.
Dégg ci masaw ci luñ bokk.
Massa massa massa, merci bro.
Ban sentiment nga am actuellement?
Naqar rek.
Yéen a ma tëj sama kii bi. Maa ngi bëgg a dem woy Feeling Dakar, da ngeen ma tëjee, s'il vous plaît.
Grand kaay. Ngom la Ngom. Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, xam naa ni nag ba léegi ñu jël ay des réactions, ay réactions, ñu bëgg a jël ay réactions, ay kaddu seede ak kaddu témoignage jëm ci ki nga xamante ni mon père, maa ngi lay ziar.
Non, man xoolal Seen oto bi, su fekkee da ngeen bëgg a dem ci kër ga.
Waaw. Waaw.
Bis bii fa la jëm. Waaw, bis bi la, waaw, wutal keneen rek foo.
Mais sànq gis naa la nga tax nga affaire di
Non, man apprenti la quoi. Bàyyi Non, man non, baal ma rek, baal ma rek, jërëjëf.
Bàyyi ma nekkoon xalima. Voilà, jaajëf, jaajëf, jaajëf. Acca, mi ngi noonu, ndeysaan, mi ngi noonu. Ah, daanaka c'est un peu difficile même sax de avoir benn intervenant, ndax xam ngeen rek fii Alima tolloon ci Sénégalais yi, fii Halima Gadji tolloon ci ñi nga xamante moom mooy le monde de la culture. Loolu moo tax xam naa ni mu xaw a difficile, waaye on va essayer. Njool mi, maa ngi lay ziar.
Waaye maa lay fay, bro.
Njool mi, sentiment bi lan la?
Waaw, mais tristesse rek ak désespoir, comme ni nga ko gisee nii rek. Xalima moom suñ siste la quoi, suñ xarit la. Yàlla moom moo ko boole woon ak ñun quoi. Mu nekk perte boo xam ne mën naa ne perte nationale ak internationale. Tey sénégalais yëpp a ñàkk quoi. Di profité di ko jaale yaayam, di ko jaale son frère Kader Biram, di ko jaale Jibi, di ko jaale sa sœur Kia, yaayam ak doomam Rabia yëpp. Man moom Yàlla def na sama xarit la woon quoi. Waaw, sama xarit la woon moom, Yàlla def.
En tant qu'influenceur, lan sentiment ngeen di am souvent nit ñi di leen juger te xamuñ leen à travers li nga xam ne moom mooy écran bi rek, duñ la mën a comparer entre l'artiste ak ki nga xamante moom mooy sa vrai kii, sa vrai personnage?
Na gars yi bàyyi di juger nit ñi. Fii benn juge moo fi nekk, muy Yàlla. Gis nga xam waay, nit di nga toog yor sa téléphone, nit nekk ci réseau wala mu nekk ci benn kii, nga commentaire ko commentaire boo nga xam ne ki nga xam ne daf ko doxee ginnaaw mu poignardé ko paaka sax, billaay wallaay mooy gën a sedd ci moom ci commentaire boobu. Nañ bàyyi di juger nit ñi. Tey Alima, ana ñu ko fi doon fustiger, ana ñu ko doon indexé, ana ñu ko doon juger, ana ñu ko doon critiquer? Wala ñooñu nekkuñ ci réseau yi, wala ñooñu nekkuñ ci WhatsApp bi? 18 000 sénégalais yëpp, xanaa du ñoom ñoo fi ne, ñoom ñoo du ñoom ñëpp ñoom ñoo baax. Ci biir 18 yooyu ñoo am ñoo nekk am na hypocrite, ñoom ñoo ko doon critiquer, ñoom ñoo ko doon juger. Nañ dellu suñ xel ci Yàlla. Xam nga, xam ne fii Yàlla moo fi nekk, benn juge moo fi nekk, muy Yàlla. Ñii ay nit lañ.
Mais moom yàgg naa alerté, yàgg naa wax li nekk ci moom, mais souvent buy wax sax gars yi da nga ko gëm naan ko yow daal mooy loolu.
Non, Sénégal saa yi doo comprendre. Du ma xam nga nit mënu fi jógee nga naan nit ñee ko rey. Mais nit ñi dinañ la def loo xam ne mën naa ni tey dina nekk benn fardeau boo xam ne le restant de ta vie du la bàyyi wala dafay affaiblir. Gars yi dañuy génn di reetaan, yor seen oto, xam nga, di solu nice, nga gis leen di leen ñee, di leen fan. Buñ duggee seen biir néeg dañuy jooye jooye jooy ba dee, ca dara defu ko lu dul nit ñi. Nañ delloo seen xel ci Yàlla, ñu xool Xalima mii tey jii nii à la fleur de la 36 ans mu dem. Mënoon na ma dal, mënoon na dal keneen.